Taskiru Sabaax, Taskiru Sabaax.
Ca laaju soxna Faatu Ñas ma ngay laaj ca la mu dégg ñu ne ko jigéen buy sangu farata faaw mu firi ay léttam. Pour tontu ko, ñaari téere Sëriñ Tuubaa bind na ca mbiri sangu farata, muy tasa wadu sixaar ak tasa wadu subaan. Ñaar yépp moo bokk, ñoo bokk nu ñu ko nettalee. Waaye bu ñëwee ba ca jigéen ca létt ya, dane nga tooyal say loxo rekk teg ko ca létt ya, bës ko, wéel ca ngaay la. Waaye waxul nga firi létt ya. Da ko caa wax sax far ne la bul firi létt ya, teg ca say loxo bës ko. Bu dee létt ya sa karaw dong la, teg ci say loxo bës ko, te fekk ba nga cay teg say loxo ma nga tooy. Noonu la ko jàngalee foofa de. Tegal say loxo ca karaw ga te fekk loxo ya tooy nañu, bës ko, loolu lañu santaane ca diine. Waaye firi ay létt, xanaa kon jigéen dootut léttu? Kon kat jigéen ña nekk ca seen néegi sëy nag nu ñuy def? Ah, du noonu, du noonu de. Bu dee ay létt la, bàyyi ko ca te teg ca say loxo bës ko. Bu dee say karaw dong la nga létt ko, booy sangu farata ba yegsi ca bu ko firi, teg ca say loxo bës ko te fekk loxo ya tooy nañu, wéyal sa càngaay. Loolu la Sëriñ Tuubaa jàngale. Wasalaamualeykum. Ca laaju Sëriñ Muhammadu Milan, Muhammadu Milan ma ngay laaj ki am ngantal teel a dem ci jumaay ja ngir di bañ a nelaw njàppam di toj, ndax mën naa xaar ba ñuy waaja taxawal mu yegsi? Pour tontu ko, waawaw, bu xaaree ba imaam toog ba nga xam ne léegi imaam eggale xutbaam, ñu daldi liqaam kàbbar, mu yegsi, jumaayam dina baax, dina am juma. Jiitu woon nag teel a ñëw fekke xutba ya, ànd ca julli ga moo gën. Waaye bu dee Yàlla teg na ko matadi goo xam ne wala wéradi goo xam ne bu teelee ñëw nelaw, te ku xas nelaw danga war a jàppewaat, te jafe-jafe yooya mën naa tax mu ñàkk juma, ndax mën nay dem di jàppewaat bala moo ñëw fekk ñu raw ko. Kon xaar ba nga xam ne rek bu ñëwee rek dina mën a bokk ca julli ga. Su bokk ca julli ga rek am na juma. Wasalaamualeykum. Ca ñeenteelu laaju Sëriñ Muhammadu Milan ma ngay laaj góor ñi nga xam ne dañuy emaayu di fuddanu ca seeni tànk sax rawaate na, mbaa ca seeni loxo, mbaa ca seeni we, doog a ñëw ca jàkka ja. Mu ne ndax ñooñu seen jumaa baax na wala ndax seen julli baax na? Pour tontu ko, la jiitu jumaa ja mbaa julli ga mooy njàpp ma, te ku emaayu boo jàppee du baax. Bu jàpp baaxut kon julli du baax. Kon ña emaayu seen julli du baax, ndax lañoo jàpp te njàpp ma eggut fa mu war a egg, te cërëb loxo boobee mbaa tànk boobee ñu emaay ca farataay njàpp la bokk. Boo ko raxasul sa njàpp du baax. Kon njàpp ma baaxut, kon julli ga du mën a baax. Lii mbiru fuddan nag, lislaam may na góor mu fuddan ab sikkimam kepp, yeneen ya ca des yépp nag mayu ko ko. Emaay moom dañ koo tere jigéen sax, waxuma laa góor. Bu dee kooku lislaam lay déglu, moom la bëgg a jëfe, loolu la lislaam wax. Wasalaamualeykum. Ca ñaareelu laaju Sëriñ Muhammadu Milan ma ngay laaj ci li mu dégg. Nee na daa dégg ñu ne képp koo xam ne seq nag jigéen naka sudul noona te du soxnaam, dootu ko mën a takk. Pour tontu ko, loolu da ko dégg, waaye du la bokk ak la sariya joxoñ. Lislaam moom la mu joxoñ mooy na ngeen téye seen bopp ba jigéen ña dagan leen, ngeen dooga siq ak ñoom ak jaamu Yàlla. Su.
Su dee loolu nag jalgati ngeen ko, ñàkk koo def ba séq ak ñoom, bu fekkente ne doom sosu na ca, ngeen takk ko te doom ja juddoogut, sëy ba du baax te sëy booba dootul baaxati. Bu fekkente ne nag doom sosu na ca, ngeen xaar ba mu wasin, ngeen daganal diggante ba, sëy ba dina baax. Doom jooja dong moo bokkul ci sëy ba, waaye teewut ginnaaw doom ja bu ngeen ko takkee sëy ba dina baax. Bu fekkente ne ñaar ñooñu séq nañ dara, waaye doom judduwu ca, doom judduwu ca, waaye nag séq nañ dara te bañ koy séq dagana la guñu seen diggante, ñu séq ko waaye nag doom amu ca, buñ daganalee seen diggante nag teewut sëy booba dina dagan, dina baax. Lañu jëkk a def nag te dagan amut, moo xam ca doom ja la, moo xam la doom ja judduwut, ñaari séq yooyu yépp dañ cey am bàkkaar. Tooñ nañ sunu boroom, te sunu boroom dige na ca ku jëf bàkkaar booba la mu ca dige. Bu leen baalut duma leen. Ok, waaye séq luñ warta séq teewut ñàkk dagan googee mënta fanq lu dagan, lu daganut lu dagana ko ëpp doole. Kon ginnaaw doom juddu na, buñ daganalee sëy ba dina baax. Ginnaaw doom judduwut waaye séq nañu, teewut bu ñu déggoo ngir takkante mën nañoo takk sëy booba te sëy ba dina dagan nag. Ko defee lañu def nag te lu jiitu sëy la, loolu seen bàkkaar la seen digganteeg seen boroom. Wasalaamu aleykum. Ca laaju sëriñ Muhammadu Balla Mbay di laaj li sëriñ Tuubaa bind ci bayit wi lan lay tekki. Yaa maalikal mulki lii wasaxta doona jawan fil mulki wal malakooti dëhëra yaa laahu. Mu ne ana loolu lan lay tekki? Sëriñ bi moo fi ñaan lu rëy, di ko ñaan ku rëy, ku am ak tabam ak yërmandeem ci maye loolu mu koy ñaan. Di sunu boroom loolu la koy ñaan. Ñaan nga mooy yaa malikal mulki, yow buurab buur yi, kon yaa moom buur yépp, yow sunu boroom. Wasaxta lii yal na nga ma yaatalal doona jawan ci lu àndul ak benn coono nag, fil mulki ci sa nguur gu màgg gi, diggante ñaareelu asamaaw jëm kaw, nga yaatalal ma fépp ba fu ma neex xotti jàll dem, fu ma neex rek man Sëriñ Tuubaa ma xotti jàll. Yàlla nag ma ko yaatalale noonu te duma ca sonn. Wal malakooti, malakoot mooy diggante asamaaw si jëkk si ba ci suuf si nu nekk, diggante boobu yépp yàlla nag ma ko yaatalal ba fu ma neex ma xotti jàll te duma sonn, mooy doona jawan. Yàlla nag ma yaatalal mulki wal malakooti, yaari nguur yooyu yépp di yaari jamono yu yaatu yooyu, yàlla nag ma yaatalal lépp ba fu ma neex ma xotti jàll man Sëriñ Tuubaa. Ba kañ? Mu ne ko addëhra, ba àddinay tukki. Yàllaahu yow aji màgg ji nguur, man Sëriñ Tuubaa maa ngi lay ñaan loolu. Loolu mu ñaan sunu borom bi nag li muy rëy rëy mu ngi ci jublu deuxième bayit wii mu àgg ci ak moom. Bu ko sunu borom mayee loola ba fu ko neex jaar jàll, muy ci kaw ak ci suuf, su boobaa nag dina mu dog koo ñaan nag bayit wi ma lay waaj a wax, daal ci am li mu bëgg nag. Bayit wi ma lay waaj a wax nag ci suuf mooy ñaareelu bayit wi nga laaj yow Sëriñ Mouhamadou Balla Mbay. Rasaxtanil hajja tayyan anta muxtadirun mahal jiwaari wa zawri fiika yàllaahu. Yow sunu boroom, rasaxtani yàlla nag ma wërsëgal man Sëriñ Tuuba alhajja ak aj Makka, tayyan ci taxañ, tëddit nelaw rek nga taxañ ma yóbbu ma Makka man Sëriñ Tuuba, ma wër Kaaba ga, daw Safa ak Marwa, taxaw Arafa, Sànni jamra, bërëbu siyaarukaay ya ñuy aje mag yépp ma dem fa. Yàlla nag ma defal loola. Anta muxtadirun, yow sunu borom nag li ma la ñaan jafe na lool, waaye mën nga lu ko raw, mooy attan nga ko, sa man-man weesu na foofu. Anta yow yàlla, muxtadirun, am nga kàttan nag loolu, am nga man-manam, kon maa ngi la koy ñaan. Nga ne ah rëy na de. Mu ne mahal jiwaari, ànd ak ma ànd ak samay cër, nga mepp ma yóbbu ma, ma def loolu lépp ànd ak samay cër. Wa zawri, ànd ak samay cër dem siyaare ji rasulullahi. Bu ma ajee Màkka ba noppi nga yóbbu ma Madina, ma siyaare rasulullahi ca xabru ba, nga yóbbu ma Madina. Diggante Màkka ak Madina 100 kilomètre la ak 60 daanaka. Bu ma ajee ba noppi nga yóbbu ma, ma siyaare rasulullahi, nag ma ko defal. Fii ka ci sana mel ak bopp, yàllaahu yow aji màgg ji ngóor, man Sëriñ Tuubaa maa ngi lay ñaan loolu, te man nga ko, am nga laabi rek defal ma ko yow sun borom, ñaan naa la ko. Kon Sëriñ Mouhamadou Balla Mbaye, loolu mooy sa leerlu ca xasida googee nga doon laaj, indi ay bayit ñu leeral la ko ca. Di ñaan mbooleem ñiy dégg suñu kàddu rek, képp koo xam ne yaa ngi laaj ay baat ca mbindam Sëriñ Tuubaa, na nga foto xasida ga, foto baat ya, ñu xool bayit ya doog laa tontu. Ndax kooku ngeen di laaj mbindam day def ci mbindam loolu ñuy wax jinaas. Jinaas mooy ñaari baat yu bokk nuñ leen di binde, bokk nuñ leen di tekkee, bokk nuñ leen di dégge. Te des fois dinañ bokk loolu lépp te duñ bokk nuñ leen di tekkee. Kooku ku ndaanaa ne ci bind yaa koy man. Jinaas mooy des fois ñetti baat ba ñeent yu bokk nuñ leen di binde te bokkuñu lu ñuy tekki. Des fois ñetti baat ba ñaar ba ñett ba ñeent ñu bokk nuñ leen di dégge, waaye bokkuñu nuñ leen di binde te bokkuñu lu ñuy tekki. Loolu ku ndaanaan rek a koy man. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne fa tabasamal muxtaara fi jinaasi, Rasulullah yi day mooñ ci samay jinaas. Loolu du caaxaan. Ku mel noonu nag bay jinaas ci mbindam, mbind man jafee tekkee noona te ndaanaanee noona, booy laaj mbindam te ka nga koy laaj yem ak yow dong nuy ñaari dongo, te li ma yor xam naa ni ëpp na 30 kilo, te keneen a nga ak lu ko ëpp, keneen a nga ak lu ko ëpp. Boo ko laajee yaari bind mu war a lijjanti ba rocc xasaay ga génne ko, dana fa yàgg lool te sunub liggéey bari. Moo defee nii nga def nag noppal nu. Ndeysaan ku tedd ki ne fa tabasamal muxtaare fii jinaasi. Léeg-léeg man Sëriñ Tuubaa ma bind ay jinaas, ndaanaane ga tax Rasulullah danaan cëpp jàkkaarloog man mooñ ne ma cey saa waa ji. Ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam. Ku am loolu nag kuy laaj mbindam rek war caa góorgóorlu ba précision ya leer. Wasalaamu aleykum.